La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdu wa sukru ma an lillahi ala nabi waladi abdillahi. Radani Allahu sakur ila mahadi bi sukur bi xidmatil abdi sakur wali xataba siyama. Ginnaaw buñ sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama tasliman, ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, xalifa général des mourides, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba li mu fas yéene liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall ci toolu l'islam bi ñu def ci ba def ci lu kawe njortam. Ñu ngi nuyu ñëpp di bokki julli yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, ñoo ngi leen jiital ci nuyoo bi ñoom ñëpp, ñoom njaboot gi yëpp, mboolem ci mboolem njaboot gi yëpp di leen nuyu, waaye di leen siyaar ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides. Ñoo ngi leen ci nuyu, di leen ci siyaar bu baax a baax, ak ci ndigalul Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ci ay cëram ba li mu fas yéene liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mu def ci ba def ci lu kawe njortam. Ak mboolem ndigal ndi ak ci ndigalul Serigne Fallou Fall Ibnu Cheikh Sakor Fall, xalifa Cheikh Sakor Fall, ñoo ngi leen ciy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax ci ndigalu Serigne bi, ak mboolem njabootu Serigne Mouhamadul Moustapha Fall gépp mi nga xam ne mooy taw maam Cheikh Ibrahima Fall jiite liggéey bi, ak mbooleem njabootuk Serigne Bassirou Fall gépp ñoo ngi leen ciy nuyu bu baax a baax, ak mbooleem njabootuk Serigne Mor Talla Fall gépp ñoo ngi leen ciy nuyu bu baax a baax, ak mbooleem njabootuk Serigne Abdoulaye Fall Ndar gépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ak mbooleem njabootuk Serigne Assane Fall gépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak mbooleem njabootuk Serigne Aliou Fall Mbawor ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ak mbooleem njabootuk Serigne Mbacke Fall gépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak mboolem njabootuk Serigne Modou Mbend Fall ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ak mboolem njabootuk Serigne Abdou Sakkoor Fall gépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te leen siyaar, ak mboolem njabootuk Serigne Saliou Fall ñoo ngi leen di nuyu bu baax, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ak mboolem njabootuk maam Saliou Fall Daaru Xafoor ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te leen siyaar, ak mboolem seex yi nga xam ne ñoo yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, muy seex maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te leen siyaar. Nuyoo bi ñu koy teg ci seen loxol imam muy Serigne Djily Mbaye, xalifa Serigne Ibrahima Mbaye mi nga xam ne ni moo nekkoon ilimaani maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ak mboolem taalibe yi, ak mboolem xarit yi, ak mboolem soppe yi, ak mboolem dëkkandoo yi, ak mboolem dëkkandoo yëpp, ak mboolem xarit yëpp ak soppe yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, ak mboolem mbokki Jolof yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar bu baax a baax ci turu sëriñ bi, ak mboolem njabootu sëriñ Baaxe Gay Jolof ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, ak sëriñ Ousmane Ndiaye Jolof ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, ci ndigalul sëriñ Fallou Fall ibnu sëriñ Abdou Sakkoor Fall, ak mbooleem njabootuk maam, ak mbooleem njabootuk Serigne Abdou Sakkoor Fall gépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar. Ci ndigal loo xam ne nii dafa bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, ñëw ci moom, mooy gor bu mu koy gorloo, nga xam ne ab gor la boo xam ne da koo jox ca Thiel Jolof. Thiel Jolof la koy gorloo foofa ay tool yoo xam ne ni moom da koy liggéeyloo, yónni woon ci Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, porte-parole yoonu Mouride, mu ñëw wax ko ci Isnu Rabra. Di tombeek nag le 16 nag lay tombeel, le 16 février lay tombeel ci weer wala ñu jëm.
Kon ñëpp ñu bàyyi ko xel te xam ne ay tool la yoo xam ne yu yaatu la, ab liggéey bu yaatu la. Mu woo ci nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ndax lim bokk ak ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne nit mën naa sant ay bokkam waaye mënut a jatt ay bokkam. Nit mën naa sant ay bokkam waaye mënut a jatt ay bokkam. Daal di wax ne nit nag mën naa ëppale ay bokkam waaye mënut a ëpp ay bokkam. Daal di wax ne nit nag mën naa raw ay bokkam waaye su àndut ak ay bokkam aw doxinam du rafet. Sëriñ bi nag bëgg nag ànd ak bokkam yëpp ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Touba di liggéeyloo. Mu ci woo ñëpp nag, bàyyiwut góor, bàyyiwut jigéen, bàyyiwut mag, bàyyiwut ndaw, ñu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, buntu kër yi yëpp mu tudd ñoom ñëpp, mi ngi leen di woo ba ci kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor. Kon su ko defee rek dañuy jox Sëriñ Modou Ablaye Guèye.
Billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu sunu sang, sunu sëriñ Cheikh Modou Fallou Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, njaboot suñu Sakkoor gépp, di ñaanal mboolem taalibe yi sunu borom dolli leen ak wér ak kàttan ban mën a ànd ak sëriñ bi ndigal li ko sëriñ bi sant. Bu nuyoo sëriñ bi rek mooy nuyoo ñëpp kilifa. Ñu ngi teewlu di wax ci kàddu sëriñ bi mi nga xam ni mooy sunu kilifa ci liggéey bii ko Cheikh Mouhamadul Mountakha jox, mu jógee ci kilifaam di gor bu muy am fële te Thiel, ci mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci sëriñ bi te féete ci wàllu Touba ak Mbàkke. Te liggéey bi di liggéey boo xam ni sëriñ bi daf ko fonk ba wax na ni képp koo xam ne aju nga ci kër gi ak képp ko di soppe mi ngi la ciy woo ci liggéey bi nga xam ni sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha da koo jox Cheikh Modou Fallou. Di ci jiital nag daayira yi nga xam ne ni ñoo aju ci kër gi, di ko tàmbalee ci daayira Sikarullah bi nga xam ne ni njiitul daayira bi mooy sëriñ Abdou Sakkoor Diop, moo xam ne jiite daayira bi. Ñu ngi koy woo ak mboolem képp ko aju ci daayira bi, di woo waa Jannatu Salaam sëriñ Ousmane Guèye ca Touba Olom ga, ñu ngi koy woo, di woo waa Tawfeex sëriñ Biram Guèye ak mboolem njaboot gi ñu ko àndal ak taalibe yëpp, di woo sëriñ Mor Talla Mbodj ca Daaru Tanzil, ñu ngi koy woo ak mboolem ñi aju ci kër gi. Soxna yi nag ay jàmbaar lañ, ndax ñoom liggéey bu ñëw kenn du leen ca man. Ñu ngi ciy jiital soxna Ndey Fall, ndax moom mooy kilifa liggéey bi ca Touba Ndaamaatu. Ñu ngi koy woo ak mboolem waa Ndaamaatu gépp ak ñi mu ko bokkal. Di woo soxna Aram Seck ca Touba Baye Fall ga, ñu ngi koy woo ak mboolem ak njabootam ak taalibe yëpp. Soxna Jee Fall Daaru Tanzil, ñu ngi koy woo ak mboolem ñi aju ci liggéey bi. Di woo Serigne Cheikh Awo ca Touba Mbacké ak Daaru Marnaan, ñu ngi koy woo, di woo mboolem ñi ŋànk liggéey bi yëpp ci fédération Kër Sëñ Abdou Sakkoor Fall. Di wax ni sëriñ bi nag dafa wax ni képp koo xam ni sa yaakaar mi ngi ci Kër Sëñ Abdou Sakkoor, nga ñëw ca liggéey ba ak mboolem ña ngi koy àndal, njaboot geeg mboolem, bul fa bàyyi kenn. Addiye yi tamit képp koo xamee ni nii am nga looy joxe, sëriñ daayira bi nga xamee ni mooy fédération bi, rawatina section bi nga xam ni ñu ngi koy wax ñëpp di ko bokk ci ñu ci bari, muy xidmatu Cheikh Abdou Sakkoor, te njiit la ci bokk di jëwriñ ja sëriñ Abdou Sakkoor Bey, ñu jiital ci sëriñ Baye Ngunda Fall ak sëriñ Ousmane Touré Baye Fall. Képp koo xam yaa ngi ci biir réew mi ak bitim réew, sa addiya bu jaaree ci ñoom wàcc dina agsi ci liggéey bi, te njaboot gi nga am ci réew mi nga yabal leen ci liggéey ba, ndax sëriñ bi kat addiya ji kat fu ab taalibe di liggéey ñu ngi woote addiya, waaye jëf ji kat moom la sëriñ bi gën a soxla ci liggéey ba. Kon nag fépp ab taalibe nekk, ku nekk bitim réew te am ngànt te sa njaboot nekk fi tamit, nga yabal leen ñu ñëw ci liggéey ba.
Salaamaaleykum bokk taalibe yëpp, bokki murid yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp, di sant bu baax nag ci ndigal li ñu jox jëm ci kër Cheikh Abdou Sakkoor Fall, muy ndigal loo xam ni mooy suñu njariñ tey ak ëllëg, ndax kat taalibe amul leen lu ndigal, rawat na Baay Fall. Ndigal la jóg na, jóg du kër Cheikh Abdou Sakkoor Fall, ndigal la fu ma saa jógee du jóge Sëñ Tuubaa, du kër Cheikh Abdou Sakkoor Fall, du boy kër Cheikh Fall yëpp na war kër Cheikh Abdou Sakkoor Fall. Kon ñu ñaan sama borom dimbali ñu nañu daan ndigal yi jaar yëpp mu jaar fa ba jeexee ci jàmm ak salaam, fu ñu ko bëgg ñu defe ko nii. Ñuy woo ñëpp nag, soo ñëpp kër Cheikh Abdou Sakkoor Fall, rawatina kër Cheikh Fall yëpp. Ñu ñaan sama borom def ñu dugg bismillah dem génn ci alhamdulilah rabbil alamin, barke Cheikh Abdou Sakkoor, barke Sëñ Fallu. Soñ nañ murid yëpp rek, bàyyi wuñ kenn, kuy murid rek yaa ngi ci biir. Cheikh Abdou Sakkoor ba sàkkee lépp jeex, koo xam ne bu sàkkee lépp jeex na, bu wootee war nga wuy si. Jërë ngeen, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, ci turu suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Fadilu moom Sëriñ Abdou Sakour, di jaare ci ab nuyoom di nuyu Sëriñ Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal xalifa yoonu murit, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu la ñuy yeggee suñu nuyoo ba ci Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sama borom guddal fanam te wéral ko te yàggal ko ba liggéeyam bii mu naan ci ëttub maamam sama borom yeggal ko ci ni mu ko bëggee. Di jooxal rek ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci suñu kilifa gii ñu toogal muy Sëriñ Fallou di xalifa Sëriñ Abdou Sakour ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou Sakour gépp, yegg ci sët yi nga xam ne ñoo sëtu ci Sëriñ Abdou Sakour. Ñuy woo ñëpp ci ndigal li nga xam ne moom moo jóge ci Sëriñ Muntaxa ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne mi ngi ciy woo mboolem sëti Sëriñ Abdou Sakour yi nga xam ne ñu ngi ci tund wi fuñ mën a nekk rek, ak mboolem turandoo Sëriñ Abdou Sakour yi nga xam ni ñu ngi ci dëkk bi ak ñi newul ci biir dëkk bi. Fépp foo xam ne ab taalibe ngi fi daal, sëriñ bi mi ngi lay woo ci liggéey bi, ndax ab taalibe moom amut lenn lu dul ndigal, te ndigal bu jógee jóg rek moo ñu war. Te moom mii kat yàgg nañoo wax nañu ndigal moom bu jógee rek amatuma lenn lu may déglu, dem ci ndigal la rek. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi doon déglu ndigal tey xaar bu woote, nañ daal di jóg te xam ne ndigal lii nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox ànd na ak tawfeex ak yaatal ak liggéey bu kawe kawe. Kon nag ñun ñëpp ñu gën a takkaat ndigg yi te yeesalaat laxasaay yi te gën a waajal ko, te xam ne li ci sëriñ bi bëgg rek mooy li nga xam ne moo ñu ci jariñ tey ak ëllëg. Kon sëriñ bi wax na ne mi ngi ci soññ mboolem taalibe yëpp ñi nga xam ne dañoo yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi ko Matar ñu ngi limee léegi ci liste boobu nga xam ne li ko tàmbalee kër sëriñ Modou Moustapha Fall ba ci kër sëriñ Saliou Fall Ngunda ak maam Saliou Fall bu Daaru Xafoor, ñu ngi ciy woo buntu kër maam Cheikh Ibrahima yooyu yëpp ñu ñëw ci liggéey bi nga xam ne nii moom lañ jox sëriñ Fallu te mu fas yéene koo jóg ànd ko ak ay bokkam. Moo tax mu yaatal ko liste boobu ngir woo ci bokkam yooyu yëpp ñu ñëw ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem kilifa goo xam ne yaa ngi ci yoonu murit tey déglu kàddu ndigal, ndax ndigal moom bu jógee ñëpp a nga ca biir. Koo xam ne ni yaa ngi déglu ndigal rek yaa ngi ci biir ndigal loolu. Moo tax sëriñ bi yaatal ko di ci def ak yaatal ngir digganteem ak ñëpp, ndax moom ñëpp la am leen tel jàmm, waaye ñëpp la seqal ak wóllëre ak rafetal. La nga xam ne it moo ci topp mooy bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba. Sëriñ bi wax ne na mboolem fu fi ab taalibe nekk wala ngay soppe mbaa ngay wëllëre, nee na nañ daal di waaj ñun ñëpp te fas yéene takk suñuy ndigg. Bis bi nga xam ne ci la ñu war a départ bu jotee ñëpp ñu ñëw fii ci kër gi, fii ci kër Sëriñ Abdou Sakour gi fi la ñuy déparé jëm ca liggéey ba nga xam ne ma nga ca Jolof, ceen Jolof, waaw, ca Thiel Jolof. Kon nag ñun ñëpp ñu waaje ko noonu te bàyyee ko xel noonu. Koo xam ne yaa ngi Touba rek nga waaj ko ba loolu bañ laa bett. Ña nga xam ne tamit ña nga nekk ci tundu Jolof, mooy xam waa Touba Linguère, ña nga xam ne ñoo fa nekk di njabootu sëriñ bi, séeréer yi ak naar yi, ñëpp sëriñ bi ma nga leen woo ci liggéey ba. Waa Ndoka Sarr yi nga xam ne tamit ñoom naka jekk di njabootu sëriñ bi, ànd yàgg ànd ak sëriñ Abdou Sakour, sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ci liggéey boobu ngeen ñëw ànd ko ak moom. Ñi nga xam ne ñoo mooy daayira bi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru, ñoom ñëpp it sëriñ bi mi ngi leen di woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Ñi nga xam ne ñooy daayira bi nga xam ne ñoo nekk Thiès, ñoom ñëpp it sëriñ bi mi ngi leen di woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Ñi nga xam ne ñooy daayira bi nga xam ne ñoo nekk Kaolack, ñoom ñëpp it sëriñ bi mi ngi leen di woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Ñi nga xam ne ñooy daayira bi nga xam ne ñoo nekk Mbooro, ñoom ñëpp tamit ci tund woowu sëriñ bi mi ngi leen di woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gépp, ak mboolem taalibe yi nga xam ne nii ñooy tuddoo kalimatu laa ilaha illallah te aju ci kër maam Cheikh Ibra ak fu ñu fi mën a ajoo. Kon nag ndigal laa ngoog, woote baa ngoog. Sëriñ bi nag dafa wax ne ndigal day jëfe ko lëndëmuk fajar la, loo ciy gën di xuus muy gën a leer, ñàkk gee jëfe nag lëndëmuk timis la, looy gën a dem muy gën a lëndëm. Kon nag yàlla nañu yàlla dimbali ba ndigal li saa su ñëwee ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum.
Ñuy nuyu bokki taalibe yëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp.
Di nuyu dëkkandoo yi.
Nee na di nuyu dëkkandoo yi.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Rafal.
Nee na di nuyu ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Rafal.
Rawatina kër Sakor Fall gi.
Nee na rawatina nag waa kër Sëriñ Sakor Fall.
Maa ngi ci woo sëñ Mourtala.
Nee na mi ngi ci woo sëriñ Modou Mourtala.
Sëñ Mortala.
Cheikh Mortala Fall.
Sëñ Aliou.
Sëriñ Aliou Fall. Sëriñ Moustapha.
Ñoom sax ñoo jëwriñ yi.
Nee na ñoom kat nañu xam ne ñoom ñooñu ñooy jëwrin yi.
Liggéey seen liggéey la.
Nee na liggéey bi ñoom nañ xam ne seen ab liggéey la.
Dañ ko teg sama loxo.
Nee na dañ koo teg rek moom ci loxoom.
Waaye lépp lu doxal kër Sëñ Sakor Fall.
Waaye nee na lépp luy doxal kër Sëriñ Sakor Fall.
Ñoom ci ñoom ñoo ko yore.
Nee na ñoom ñooñu kat mu lim ñoom ñoo ko yore.
Kon nag ñoom lay waxal.
Nee na kon na ngeen xam ne yéen ñoom la yéen lay waxal.
Waaye nañ ko jotale ci taalibe yi.
Nee na yéen na ngeen ko jotali ci taalibe yi.
Ak kóllëre yi.
Ak kóllëre yi.
Ñu xam yaakaar Sëñ Sakkoor Fall.
Nee na moo xam ñi yaakaar Sëñ Abdou Sakkoor Fall.
Ak soppe Sëñ Sakkoor Fall yëpp.
Ak soppe Sëñ Abdou Sakkoor Fall yëpp.
Ñoo xam ne Sëñ Sakkoor Fall moom ndigal.
Nee na ñu xam ne Sëñ Abdou Sakkoor Fall moom ndigal.
Su ma saa jógee kër Sëñ Tuubaa ñëw ci moom.
Su masaan jógee kër Sëriñ Touba ñëw ci moom.
Balaa am jàmm loolu daal noppi.
Nee na balaa am jàmm moom loolu daa noppi.
Bu doon tey fii mu nekk nii tey fi la ko fekk.
Nee na bu doon tey moom fii mu nekk nii fi la ko fekk.
Comme ko dëggalee gonte dem tool ya.
Nee na fa mu ko déggee rek la moom lay daal di gonte moom Sëñ Abdou Sakkoor jëm ca tool ya.
Du fa xaar mbaar.
Nee na du fa xaar mbaar.
Du fa xaar sàkk ñu defal.
Du fa xaar sàkket yu ñuy defar.
Du dem ci garab.
Du dem ci garab.
Ci digg tool lay nekk.
Nee na ci diggu tool ya lay nekk.
Ba num jeexe.
Ba nam jeexe.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Ñu ginnaaw loolu mënuñu ko xëy na.
Nee na ginnaaw loolu ñoom mënuñu ko xëy na.
Waaye nañu jéem rek.
Waaye nee na ñoom kat dañuy jéem rek.
Ndax moom kenn mu leen dab.
Waaye nee na ndax ñoom kenn mënu leen a dab.
Waaye nañu jéem nag.
Waaye nee na ñoom ñi ngi jéem de.
Ñu jéemee rek.
Nee na buñ jéemee rek.
Ñoom ñoo ñëw gàttandu nu.
Nee na ñoom ñooñee ñoo ñëw gàttandu leen.
Àggale nu.
Àggale neen.
Ñu bëgg a defal sëriñ bi mën ko defal.
Ba lañ bëgg a defal sëriñ bi nee na ñu defal ko sëriñ bi.
Ndigal la ngoog.
Kon sëriñ bi nee na ndigal la ngoog.
Ci bëgg a jariñu.
Ku ci bëgg a jariñu.
Na nga ñëw.
Na nga ñëw.
Ñu jëre teg ëllëg.
Nee na mooy jariñe tey ak ëllëg.
Ku bëgg xéewal.
Nee na ku bëgg xéewal.
Na nga ñëw.
Na nga ñëw.
Ci waay fas rek.
Nee na lu ci waay fas rek.
Na nga ko ci am.
Da nga ko ca am.
Tey ak ëllëg.
Tey ak ëllëg.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Ñi war a wax ñëpp wax nañ.
Nee na ñi war a wax ñëpp wax nañ.
Ñi war a wax lépp wax nañ ko.
Nee na liñ fi war a wax lépp it wax nañ ko.
Nañ def nañ am aw déggin ab déggin.
Nee na kon nag ñun nañ am aw déggin.
Ndax wax kat li ci am solo.
Nee na wax kat li ci am solo.
Dégg ci am solo.
Nee na ak dégg da cee am solo.
Liggéey sëñ bi nag.
Nee na liggéeyal sëriñ bi nag.
Amul retraite.
Nee na amul retraite.
Defoon naa démb.
Amul defoon naa démb.
Defoon naa defuma tey.
Nee na amoon na defoon naa démb tey du ma def tey.
Amoon naa liggéey naa sa waajur.
Nee na amul liggéeyal na sama waajur liggéeyal la nu ma.
Kon liggéey naa sëñ Abdou Sakkoor.
Kon liggéeyal naa sëñ Abdou Sakkoor.
Waruma ñëw tey.
Kon waruma ñëw tey.
Liggéey sëñ Tuubaa amul loolu.
Nee na liggéeyal sëñ Tuubaa kat amul loolu.
Rek yaa ngi man rek.
Nee na feeg yaa ngi man rek.
Jéem a dem.
Jéem a la dem.
Soo mënta dem.
Soo mënta dem.
Nga joxe la nga am.
Nga joxe la nga am.
Ndax yoonu Baay Faal noonu dong la.
Ndax nee na yoonu Baay Faal kat noonu dong la.
Jëf.
Jëf.
Ak ñuqi.
Ak ñuqi.
Loo ci mën a loo ci nag.
Nee na loolu nag loo ci man nag.
Nga dem def ko.
Nga dem defal ko sëriñ bi.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Gërëm baax.
Nee mi ngi sant tey gërëm bu baax.
Loolu rek moo ci Pastef bi.
Nee na loolu rek moo ci Pastef bi.
Amul solo.
Nee na wax ji amul solo.
Bari gi amul solo.
Bari gi amul solo.
Ji rek am solo.
Nee na jëf ji rek am solo.
Ak jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.